Salaam sama gars yi, wax waxaat du bëri wax, dafa fekk la ne sa xol rek nga bëgg a wax mu génn pour une bonne fois pour toutes. Muy yéen DG yi, li président Diomaye naan DG fort, ministre fort, ana ngeen foo leen ne? Yéen ñi nekk ci seen bureau yi, clim di leen ëpp, foo leen ne? Président Ousmane Sonko suñ ko musoon laal, yéen njëkk a génn ci média yi, yéen njëkk a génn ci internet bi. Ñun ñu doog a am fit doog a génn. Yéen ana ngeen foo leen ne? Président wu Pastef mooy monsieur Ousmane Sonko, tey ñu taxaw di ko sosal, di ko sosal dossier politique, di ko tegal dossier politique. Lépp politique la, ñëpp xam nañ ko, yéen xam ngeen ko. Génn leen ngeen wax ci président Ousmane Sonko. Lu mu songu daan ko, te da koy daan. Président Ousmane Sonko ku koy xaar day xaddi, te di ngeen xaddi incha Allah. Génn leen ngeen défendre ko ginnaaw Yàlla ak yonente bi. Tey fi ngeen toog ci bureau yooyu de, Yàlla ak président Ousmane Sonko moo tegoon bakkanam bii ba tax tey ngeen am jàmm. Kon kooku képp ku ko laal, yéen ñëpp da ngeen war a jugandoo. Foo leen ne, génn leen. Ma ne sénégalais yi amuñu kenn ku dul président Ousmane Sonko, te lu mu songu daan ko. Génn leen seen bureau yi wax ak les jeunes, génn leen seen bureau yi wax ak journalistes yi, génn leen seen bureau yi ngeen wàcc ci base bi. Xale yi nekkoon ci base bi topp leen, xale yëpp kenn amu ci liggéey, ñëpp a ngi sonn. Génn leen ci base bi, wàcc ci base bi wax ak xale yi, loolu mooy dëgg. DG fort, ministre fort, ana ngeen foo leen ne? Génn leen ci base bi wax ak les jeunes.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, asalaamualeykum mbokki patriote yi. Rupture, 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 rupture ba tax ñuy saaga wala ñuy xas Seydina Ousmane Sonko ci plateau yi, di ko yekk musiba, di ko wax lu leen neex, te procureur du autosaisir du, te ministre de la justice du ci wax, kenn du ci wax. Muy Abdou Karim Gueye, di Badara Gadiaga, di ñoom Abdou Nguer, dégg nga, di ñoom Omar Sow, gaa yooyu, ñoom Aïssatou Diop Fall, ñoom Mati Trois Pommes, ak journaliste yi, L'Observateur, La Turbine ak Madiambal Diagne si boppam.
Naby Vision.
Rupture, rupture ba nga ba ñuy insulter Seydina Ousmane Sonko chaque jour, ku wax lu bon jox sa morom. Il faut mu dakk, parce que lii ci jamonoy kulnaay kenn yebul woon Macky Sall ba di ko wax naka sudut noonu. Il faut que ça cesse. Yéen a ko war a régler. Bu fekkee mënoo leen ko régler, ñun ñu régler ko suñu bopp, parce que ñun neexu loolu, neexuñu tey, neexuñu suba. Seydina Ousmane Sonko kenn waru ko wax fii lu ñaaw, parce que institution la. Opposition amatul fii ci réew mi, opposition amatul Sénégal, parce que dañoo làkkatu. Journalistes yi ci seen jëmu bopp ñooy opposé wu, mooy la presse ci jëmu boppam ñooy opposé wu, te du presse bi yëpp, mais ñenn ci waa presse bi ñu gën ci ràññee waa L'Observateur, Le Quotidien bu Madiambal Diagne, L'Observateur ci jëmmi boppam. Loolu mooy lan ak La Tribune. Il faut que ça cesse, parce que mënuñu yendu di fanaan di déglu ñoom Badara Gadiaga. Xoolal Badara Gadiaga keroog jàkkaarloo, wax bu ñaaw bi mu wax Seydina Ousmane Sonko, fan la ko teg? Wax ju salte, wax joo xamante ne ku ko waxoon baayam moom Badara Gadiaga, mbaa ñu wax ko ko moom, dina ko metti. Mais ku bon, ku bon mooy wax wax ju bon ci doomu aadama. Badara Gadiaga, yow loolu nga am parce que noonu nga mel. Mais bu ngeen yaakaaree ne yéen réew mi di ngeen ko jiite, wala yéen di ngeen nekk fii di def naka sudut noonu, ñu bàyyi leen ci, billahi dóor ngeen seen loxo ci ëkk.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu patriote yëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne li ngeen def nii da ngeen ko yéex a def. Muy sànq maa ngi seetaan benn journal ñuy wax ne comme TFM jàkkaarloo bi ñuy def chaque vendredi, gars yi dañ koy suspendre. Bañ ko waree def du tey. Vraiment Seydina Ousmane dafa sonn. Nit ki nag mënoo nekk opposant sonn dem ba egg ci nguur du sonn, loolu mënul nekk. Koo xam ne saa yu xëyee dañ lay saaga, saa yu ñu xëyee di la saaga, di lay wax wax yu ñaaw, te.
Nga nekk autorité, nekk premier ministre du Sénégal, daj lu ne ngir sa réew, ay ñu tekkiwul dara toog ci plateau yi di la saaga, loolu dafay jeex. Walaay lazim, bu ko gars yi mënta régler, ñun patriote yi ñu wàcc régler ko suñ bopp. Barke alxuraanu karim, walaay lazim, ku saaga Seydina Ousmane ñu def la lu ñaaw, def la lu bon. Barke Alxuraan, gars yi doon xeex ñu ngi fi de, demuñ fenn. Dafa fekk ne nit ki boo ko jiitalee da nga koy seetaan, bàyyi ko mu liggéey. Mais jiital nit ki ba pare di ko fakasal, loolu amul fenn. Badara Gadiaga mooy kan? Moom kan na moom bañ teg ko ci télé bi muy jàpp Ousmane Sonko di ko saaga, di ko wax lu nekk, mu di ko wax wax ju ñaaw ju nekk ñu teg ko ci kawam. Loolu dafa jeex. Barke Seydina Mohamed, nañ takku ñu jóg, jot na de, nañ jógaat, parce que wéer nañ ngànnaay rek, gaa yi yaakaar ne la woon woon yi na déedéet. Nañ jóg lijjantil ko suñ bopp, def groupe, képp ku fa saagaati Ousmane Sonko ñu fekk la fa def loolu bon. Barki alxuraanu karim, Seydina Ousmane mënul sonn démb, sonn tey, kon lan la ko moom, lan la ko nguur gi di jëriñ? Gars yi dictature la ñu waroon teg, billaahi wallaahi, dictature la ñu waroon teg. Bi wax loo fi war ta wax ñu jàpp la, yëngal la ba nga nooy. Pour lan? Ay xool lu neex askan wala xool lu neex nit? Déedéet, duñ ko def. Ay pour ñu naan non, rupture am na jamono Macky Sall, ku fi kenn ñëmut a wax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi tey Ousmane Sonko ñëw na, président Diomaye ñëw na, nit ñi war a yaru, ñuy nekk taxaw di saaga. Loolu dootuñ ko mayti kenn, kenn lañ ko maytu. Nañ patriote yooyu yëpp jóg, ku fi wax loo fi warta wax président Diomaye wala nga wax ko Seydina Ousmane, ñu génn defante ak yow. Barki alxuraanu karim. TFM, yow nga nekk benn télé boo xam ne yow nga ne da ngay jóg pour xeex ak gouvernement, lu gars yi def ci lu baax doo ko wane, di sos rek, di yàq der, di wax lu nekk ak ku mun ci doon, nañ taxaw jàkkaarloo ak moom. Man daal loolu laa xam. Waaw, dafa ñaaw trop. Pour Sénégal yar lañ amul, moo tax du gaaw a dem. Ñun amuñ problème mu njiit, problème mu jikko yu bon lañ am. Koo xam ne sacrifier na dundam, sacrifier life am, sacrifier njabootam pour suñ Sénégal gii, kooku duñ taxaw nekk ci ginnaawam, dimbali ko, jàppale ko, ñaanal ko Yàlla mu réussir. Waaye saa ñu xëyee ñu ngi ñaan yal nañuy échec, yal nañ échec, yal nañ échec. Ay bu ñu sonal waaye lii dafa neexul, waaye nañ jóg, voilà.
Gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waa TFM de dañoo xamante rek, waaye ña fay dem tamit ñoo di sa mën a doon rek. TFM wàllu mbirum jigéen waruñ cee wax dara, mbiram jigéen waruñ cee wax dara. Bu bon Birane Ndour moo jiite télé bi. Birane Ndour yaayam da baayam kii Youssou Ndour da ko ëmbal, daa ëmbal yaayam, ñu tagg ko, ñu da takkul ko. Birane Ndour moo jiite télé ba, doomu ëmbal la. Ah, beneen ñu teg ci mooy Youssou Ndour daaw daawaati jéeg Adama Gaye bu nekk fii ni nii di lëmbee fii ni nii, mu xëyut suur ne Coulibaly daf ko fekk ci benn appartement muy laalante, mu jàpp ko foofu noonu dóor ko ba muy bëgg a dee. Loolu barki de mu la yàggut. Maanaam bu ñu leen waxee Youssou Ndour moo gën a bon kuy bon, parce que doomam ji mu jiite, doom ji jiite télé bi nii, doomu ëmbal la. Léegi kooku noonu këram wu est-ce que war nañ fa taxaw di wax ay waxu jigéen a góor? Xamadi lañ def waa TFM, te man sax CNRA lañ def, d'accord ma ci. Ñu naan dañuy joxe ay mise en demeure ba kañ? Nañu coupé télé bi parce que ñi dañoo indiscipliné, dañoo xamadi, dañoo réew. Birane Ndour, gis nga gune bu fekkee sa baay, ñun yow sa baay bu xamadee ñu wax la yow yaay kan, parce que yow tey bu Youssou Ndour deewoon yow doo doon.
Salaam. Émission vendredi bi passé nag, analphabète yi ñoo gagné. Invité nañu boroom xam-xam, fexe ba jële ko ci terrain xam-xam yóbbu ko ci dàgg sante. Souvent Bouba Ndour bu niveau bi yéegee comprendre wul, day laytoo Sénégalais lambda yi ne nañ wàcc niveau bi pour Sénégalais lambda mën a comprendre, alors que moom moo comprendre wul. BFM Gadiaga orienté na Amadou Ba ba andi ko ci terrain bi mu bëggoon, moom mooy waxante lu ñaaw. Émission bi mu jàllee, li ci Sénégalais yi retenir rek mooy li ci ñaaw, li ci Amadou Ba wax ci xam-xam yëpp kenn jàpp ko. Loolu nag pour man mënoon na ñàkk, parce que Amadou ba mu fa njëkkee dem ñu manque de respect, ñun patriote yëpp dañu taxawoon ne bu mu fa dellooti, mu demaat fa mu gën a tee ñaaw, su fa delloo mu gën a ñaaw. Mu mel ne télé bi gars yi dañ ko warut a, dañ ko mënul bàyyi. Yow télé boo xam ne buy pexee démbam sotti woon yow doo falu, buy pexee subaam sottee 2029 nga ñàkk pouvoir, parce que ñoom tëdd muy dox, toog muy nooy ji ak teg conco moo leen arrangé, parce que ay délinquant fiscal lañu. Donc kooku looy dem di débattre rek moom ci xam-xam, te yow ñañ lay booleel kenn amu ci niveau. Donc ñoom terrain bi ñu miin lañ lay yóbbu, mooy dàgg sante xuloo bi. Émission bi jàllee, Sénégalais yi xuloo bi rek lañ jàpp, te émission bi mënoon na amee feneen, Amadou développé li mu bëggoon a wax ci xam-xam yëpp, mu wax ko, Sénégalais yi jëriñoo ko, te lii kon du am. Biñ jógee ci émission bi, lan moo ci am? Ay convocation. Kan moo dem tey? Jàmb ñu déglu ko, bàyyiwaat ko mu ñibbi. Moo ciy jëli buzz bu génnee nettali lu bokkul ak lii ñu waxante woon. Kan lañ convoqué suba? BFM Gadiaga. Bu Yàlla dogalee moom ñu déglu ko, bàyyi ko, li jàmb def rek lay def. Su ñëwaatee toogaat, aura bi gën a yokk, buzz bi gën a yokk, parce que gars yi bu ñu la xasee convoqué ba téye la benn fan ñaar, ñëpp dañ naan première sortie am lan lay wax, dañ lay déglu. Donc loolu ñun amuñu luñ ciy gagné, ñun ñu ngi ciy gën rek, ñu ngi ciy gën di perte rek. 2021 ba 2024 dafa am benn débat bu fi nekkoon, ñu wàcce niveau ba mu suufee ba ñëpp mën si bokk. Moo créé ay prématuré ngeen rek, ay Ameth Ndoye ak Badara Gadiaga ak Kader Pouy, xeet yooyu nga xam ne bu fekkoon ne dans un pays normal ñoom compte WhatsApp sax waruñu ko am ak TikTok, rawatina nag ñuy occuper média yi H24, ñu ne leen ay chroniqueur ngeen. Et puis ñoom ñu nekk chroniqueur ci domaine yëpp, spécialiste ci lépp, te amuñu benn spécialité ci dara. Lu ko waral, niveau bi moo wàcce woon. Léegi nag mooy tax niveau bi yéegaat du leen arrangé. À chaque fois dañuy fexe ba wàcce ko, mais wàcce nañ ko semaine bi, te bu ñu moytuwul débat yu ñàkk fayda yi ñu dem di leen wuyu ji, ñoom niveau bi day gën a wàcc, te niveau bi bu wàccee ñëpp mën a participer. Parce que Sénégal fi ñu war a waxee tey, bu ñu fa doon wax, ñu bëri ñu wax, parce que amuñu xam-xam ci lenn lenn lenn. Mais niveau bi nag su wàccee ñëpp mën ci bokk. Donc moo tax ñun ñi nga xam ne dañu xeexoon ba téye pouvoir, ñu yónni ñu yàkkamti ñu, nañu yëkkati niveau bi nag, wax ci li nga xamante ni dina jëriñ dëkk bi, te loolu mën naa nekk. Te bu ñu moytoo émission kuluna yi rek day am, parce que boo demee ci débat di xam-xam, même ki farul ak yow ci xam-xam lay wax, yow mi yow tamit ci xam-xam nga koy tontu. Loolu njëriñu Sénégal rek moo ci nekk.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal, problème mu Sénégal lii xew nii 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 nii, kaay leen ma wax leen source problème yi dëgg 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 dëgg. May ma nopp ma ñëw ci. Premièrement, lan moo indi problème yi? Li ci ëpp ci média yi lay jóge di ñëw, parce que ñoom ñooy orienté débat yi ñoom itam. Maanaam daal, pour ci gàttal ma wax leen problème Sénégal lenn rek la, mooy média yi ak pouvoir bi. Voilà, nii la demee. Jëlal organe boo ci gis bu ci mel ni TFM, kan moo ko moom? Politicien Youssou Ndour. Nga jël Sen TV, politicien, kan moo ko moom? Bougane. Nga xool kan mooy président, ñan la ñuy jàmmoor lool? Waa Pastef. Kan mooy président bi? Diomaye Faye. Ñoom bu dee ci organe yi, seen organe la ñuy utiliser pour di dal ci kaw nguur gi, te ay politiciens lañ, d'accord nañ ci lool. Nguur gi nag moom dafa jébbale li nga xam ne moom mooy moo war na contrer loolu, mooy pouvoir bi ko Yàlla jox, sénégalais yi jox ko, loolu la war a na utiliser moom itam contrer ko ñoom, parce que moo leen ëpp doole. Mu contrer ko, mu jël nguur ga jébbale ko. Li tax maa wax de da koo jébbale nag mooy fi nga xamante ne bii moo ñoom ñoo war na suyee rôle boobu noonu di ay politiciens. Xam nga ay politiciens yi moroomam rek la mën a jëfal. Da nga fay teg waa Pastef mu di politicien comme ñoom, buñ politiquee mu politique ba xam ci kan lay metti. Mais ñu jël nguur gi jébbale ko, jox ko ñoo xam ne du ñu ay politiciens. Léegi moo tax nga gis li xew yëpp ak réalisation yi ni def ak ni mu demee ak yëpp, duñ gis loolu, ndax fële ay politiciens ñoo fa nekk, la fa neex la leen di wax, ñuy utiliser seen li nga xam ne Yàlla jox na leen ko muy média yi di ko xeexee nguur gi. Nguur gi moom amul leen lu ko défendre, waaw, parce que ñan fa teg duñu ay politiciens, défendre wuñu procès bi. Léegi nag liy war a mën a saafara affaire boobu noonu mooy yow itam da nga fay teg politicien, parce que yéen ñett la mënta jaas, média bi la ak pouvoir bi. Léegi yow miy incarné pouvoir bi di politicien comme ñoom, da nga leen di contrer. Ni nga leen di contrer mooy da nga fay teg politicien comme yow. Bu leen ne lu fun la baat nga kupp, ñu paas dem. Dañuy mën a teg ba ñu utiliser seen média, ñu wax li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, jàmm nañu lay. Bu ngeen utiliser seen média, ma utiliser li nga xamante ne bii mooy sama pouvoir politique, maa leen ëpp doole, duma leen may dara.
Lii moo mën a tax gaa yi réglé. Tant que loolu amul nag, réglé du fi am. Lii fi am rek moo fi am, nekk fi di jooy, di yuuxu, di hein, dugg na fi, génn fi, sénégalais yi di mer, nii rek lay demee. Ñoom dañuy politique, la fay xew ci média yooyu yépp, seen ligne éditoriale dañ koo teg nële di suivre seeni patron. Ñoom la ñuy suivre parce que doo ci dégg kenn wax ci lu naqari, doo ci dégg kenn ku fa toog foofu noonu wax fa lu naqari média boobu, wax ko fa tey, wax ko fa suba. Kon xam nga ne kon affaire politiciens yi ñoom ñoo ne seen ginnaaw, te dañuy politique. Leer na ñëpp ni ñoom ñaar ñëpp dañuy politique, te ñoom ñoo fi gën a sonal nguur gi. Léegi nag waa Pastef nag ñoom nin leen war a na contrer mooy nguur gi ñu jël ko jébbale ko. Waaw, joxuñu ko kenn ci Pastef nee yaa yooyu dañuy def rupture, waaye rupture bi mi ngi saf ci yéen de, lu ngeen def du feeñ, parce que ki leen war a na contrer seen arme bi ngeen yoroon war koo contrer li nga xamante ne bii mooy bukki yi, arme boobu noonu da ngeen koo aale, da ngeen koo jébbale, te ki ngeen ko jébbal mu nga toog defu ci dara, ngeen bàyyi noonu. Léegi nag ñi la yor seeni arme moom di ko dóor rek, di ko dóor rek, lii mooy problème bi. Bu ngeen bëggee loolu dañ nag, da ngeen di jël seen arme boobu ngeen jëliwaat ko, ñëw itam teg ko fi. Bukki yi xam ne yéen a ngi arme bi, bukki yi xam ne bu mbaam mi weqee rek yat wi dal. Lii rek moo mën a tax seen politique bi normal la. Mais tant que lu dul loolu amul, barke alxuraanu karim, dara duñ ko fi def, duñ puus duñ paas. Billaahi wallahi taala, ci ay détails la ñuy nekk, ndax ñii nekkuñu ci wàllu politique, nekkuñu ci wàllu dara, dañuy politique, dañuy politique. La fay xew ci organes yi yépp c'est programmé, ay ordre la ñuy jot di ko exécuter. Jeex na tàkk. Yow itam Yàlla jox na la pouvoir, jox la kii, jëlal ordre yooyu noonu nga taxaw jàmmaarloo ñoom, daseeg ñoom. Yaa yor, yaa yor, yaa yor, yaa way, yaa yor lépp, yaa mën, yaa ëpp doole. Léegi nag boo mënee ëpp doole nag, joxe sa ginnaaw ñu lay dóor nag, yow la. Te loolu la pouvoir bi def, dangaa mën ëpp doole, joxe sa ginnaaw ñu lay dóor. Voilà, te ñi la war na dóor yaa ngi yar boo xamante ne bii bu ne laa cëw benn, boo leen nee cëw benn ñu abal la foofu yépp, nga joxe loolu lépp jébbal ko. Lii mooy problème mu Sénégal, lii mooy problème mu nguur gi. Amul xooli suba wala ginnaaw suba, lii mooy problème bi. Fu waaye dem itam lii ngay ñëw def. Voilà, ñii dañoo yor seen pouvoir di la ko contrer, yow itam Yàlla jox na la pouvoir, pouvoir boobu nga ne doo ko utiliser ndax dangaa bëgg soi-disant ay victime rek, du ma def sa lii, sama loxo du ma ko dugal ci justice beeg yooyu. Ñee moom seen loxo dugal nañ ko ci média bi ba mu leer nañ. Léegi nag ñu contre dóor di ko dóor sa kaw. Yow nga yor, yow man boo utiliser sa média, ma utiliser sama pouvoir. Boo bañee loolu nga bañ a utiliser sa média, man itam ma bañ a utiliser sama pouvoir, ñu teg ko ci yoon. Maanaam bu mbaam mi wéqee rek yet wi dal, jeex na tàkk. Bu ko defee ci la jàmm di am. Preuve bi da nga koy xool ci Israël ak Palestine. Ba mu koy dóor kenn waxut, ba mu koy dóor kenn waxut, parce que ñi ko yebal ñu nga ca ginnaaw, mooy Amérique moo leen yebal ñuy dóor Palestine, di dóor état yooyu yëpp. Amérique moo leen doon yebal ñuy dal ci kaw ñooñu. Biñ dalee ci Iran ak Iran moom aalewut ngànnaayam, dafa fayu. Léegi biñ fayee ñu xam ne lii kat jaaduwut, ñu ne cessez-le-feu jeex na. Te cessez-le-feu bi nag dañuy préparé wu rek, waaye jeexaluñ ko. Waaye ñee moom ñu ngi taxaw di leen xaar. Taxawaay bii la Pastef war a taxawoo, dóor fayu. Te loolu nag dara du la ko maye mu dul ay politiciens la nga jàkkaarloon, ay politique ngay teg contrôler leen. Lii mooy dëgg, ku ko wax mooy dëgg, ku ko waxut mooy dëgg. Politique ngay teg contrôler leen, waaye li ngeen bëgg a teg nii fii ñu nekk rek la ñuy nekk, nit ñi di sonn ne fii di wax dugg na fii génn na fii, waaye giñ naa ko ci Seera Fall ne résultat du ngeen ko def, lu ngeen def gars yi yow yàq ko. Waaw, politique ngay teg fële, buñ politique ngoon suba yow itam nga politique, buñ sonnut doo sonn. It seen média lan yor di ko utiliser, yow Yàlla pouvoir bi la la jox nga utiliser ko. Lii mooy def, lii mooy régler affaire bi. Waaye ñoom ñu yor seen média di ko utiliser sa kaw, yow nga yor pouvoir jébbale ko pouvoir boobu, toog di xool ñi lay def, ñu lay nappaaje, jël monopole wax ji yépp, te def te ñi koy def yépp ñaari organe kese la ñoo ci gën a am doole, mooy TFM ak fi nga xam ne mooy Sen TV. Te ay politiciens ñoo leen di ak commandé, muy Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Te ñoom ñaar ñëpp ay politiciens lan. Jàkkaarloog Diomaye ak Sonko ñu di politiciens, ñoom Yàlla état lim leen jox muy pouvoir, ñoom ñu jébbale ko bàyyi laisser ñu leen di dóor, nit ñi ne fi di kaas, di wax di wax nii. Ñi fi nekk nii poste yi nii, première kii nu ñu koy waxati, ministre de l'intérieur, ministre de la justice, waa Pastef ko war na yor jàmmaarloog gars yi politique. Barke alxuraanu karim, lii mooy def rupture.
Ba billaahi wallahi taala, lii mooy def rupture. Te bu ngeen bañee def loolu nag, lii am nii mooy am fii la nii nit ñi di coow, ñoom ñu yor seen média di ko utiliser. Yow li nga yoroon, yet bi nga yoroon wala arme bi nga yoroon, nga jébbale ko ñooñ taxaw di seetaan ñuy dal sa kaw, di la maltraité, di wax lu leen neex. Dangay li nga Yàlla jox da nga koy utiliser jàmmaarloo ñoom. Bu leen nee fàccab yar nga leen faaj faaj mu dem toogi, dinañu régler kon. Mais tant que loolu amul, régler du fi am. Nangu leen pouvoir bi ngeen joxe, ngeen jox ko waa Pastef ñu jàmmaarloo ñuy politique, parce que ñu bëgguñu Sénégal bu waaju ñu koo bëgg, te loolu moo koy defar. Jàmmaarloo ñoom bu yeboo lu leen neex nañu wax, seeni média lañ yor di ko politiquer. Yow Yàlla jox la nguur nga ne doo ko politiquer, da ngay am problème. Jàmmaarloo la ñoom, jëlal sa pouvoir bi nga jox ko waa Pastef, ministre de l'intérieur jox ko waa Pastef, li nga xam ne mooy ministre de la justice jox ko waa Pastef, ñu jàmmaarloo gars yi politique. Voilà, politique politique. Buñ politiquee ngoon nga politique suba, buñ politiquee suba nga politique ginnaaw su ngoon. Billaahi wallahi taalaay, doo ko def weer, barke alxuraanu karim yi mbir yi tege ci yoon. Mais tant que yéen a ngi fi nag jébbale seen pouvoir boobu noonu, di nekk fi di victimiser woog di def di yëve li ngeen di def, xolal sénégalais yi dañuy gën di mer, di gën di sonn, parce que dañ leen a jox lépp, amatu leen lenn lu ngeen di taxaw di ko yuuxu wala ngeen koy wax. Loola jeex na, ci jëf ngeen toll. Ñii dañuy politique, politique leen ba mu saf. Bu ngeen ko defulee, billaay wallaay taala, lu ngeen fi teg gaa yi teggi ko, parce que ñan ñoom ñin envoyé ci plateau yi ñuy wax, ñoom waxuñu lu Sénégal, waxaluñu kenn, seen bopp la ñuy waxal ak ay ordre la ñuy jot ñëw di ko teg ci taabal bi. La preuve, li ñuy wax yépp di ko dóor ci nguur gi, ku ko waxan ci seen média yi doo fa xëy si waat, ku ko fa waxan doo fa xëy si waat. Kon ay politiciens lañ. Léegi nan lañ ñoom amee nekkee politicien, am lu ñu utiliser, yow nga am loo utiliser nga bàyyi leen, ñoom ñu utiliser si li leen Yàlla jox, yow li la Yàlla jox nga ne doo ko utiliser, da ngay rupture. Nañ dem, nañ dem laa wax. Lii mooy solution bi, jaru chercher midi à 14 heures. Lii mooy wax ji. Jël leen Pastef ngeen teg fay politiciens ñu jàmmaarloog média bi ñu politique ak ñoom. Wasalaam.